Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. On va revenir un peu sur la série Karma parce que semaine bee passée waxuñu ci woon. Dañuy ñëwaat ci épisode 17 bi nga xamante ni ci passé na ak 18 bi. Gis nañ aussi ci épisode 17 bi ki nga xamante ni ci moo di Amelia, moom aussi am na difficulté yu bëri, am na ay difficulté pour choisir ki nga xamante ne si moom la bëgg. Parce que boo xoolee ki nga xamante ni si moo di Majib dafa bëgg tellement ki nga xamante ni si moo di Ami, mais Ami aussi boo ko xoolee da ngay xam ne dafa bëgg Majib, mais aussi mënuñ ñu nekk ñoom ñaar parce que ki nga xamante ni si moo di Ndeye Marie seen xale la, moo tax te Ndeye Marie da daan génn ki nga xamante ni si moo di Abdou Majib. Loolu moo tax ki nga xamante ni si moo di Ami du mën a génn ak ki nga xamante ni si moo di Majib, ñoom ñaar seen relation du mën a nekk. Mais aussi am nañ yaakaar ne ki nga xamante ni si moo di Majib dina demaat si xale bu jigéen bi nga xamante ni si yaayam doon na ko wax muy Malika. Mais aussi ki nga xamante ni si moo di Ami, yaakaar naa ne relation am ak keneen ki dina dakk parce que boo xoolee mi ngi wut ay information si moom si ay passém et tout, te gars yi ñu ngi yàq xelam et tout, te soo moytuwul ñoom ñaar seen relation bi dina fi dakk. Mais aussi li nga xamante ni si moom la ñëpp bëgg mooy relation wu Anna déggal kii Ami ak Majib, mais ñoom ñaar aussi du mën a nekk ndax ki nga xamante ni si moo di relation wu Ami ak Ndeye Marie, te Ndeye Marie aussi moom du nangu loolu, te ñoom ñaar seen amitié mën na see yàqu. Te ki nga xamante ni si moo di Ami seen amitié boobu lay jéem a sàmm, moo tax du génn ak ki nga xamante ni si moo di Abdoul Majib Kébé. Jaa ngeen jëf sama gaay.